Ndiku, sa famille nan la ñuy dundee loolu? Nan la ñuy dundee Ndiku? Gis nañ ko mu génn ni milieu laa doon dund, bàyyi naa milieu, critique yi bari, coow yi bari. Tey say famille, sa parents wala ñi nga xamante ne ñoom nga dëkkal, nañ leen dundee?
Fatou Mbaye, man ñi ma dëkkal lijjantiw ma leen, mais nii nii rek.
Ñi nga dëkkal lijjantiwoo
Sama xolu yaay, sama xolu yaay laa la wax, daa sedd guy ak suñu waa kër. Parce que xam nga lan moo tax?
Sa yaay.
Sama yaay moo ngi fi, waxoon naa ko sama émission bële. Sama yaay, xam nga lan la ma wax? Ma wax la ko tey, Fatou Mbaye, ma ñibbisi. Sànq bi nga ñëwee, lan nga ma wax? Fi nga dëkk dafa sori. Mais teewul lu ma yóotu maa ngi koy jot, ndax bi sama papa gaañoo, sama yaay ne ma boo bëggee am sama ngërëm, ñibbisil Géejawaay.
Ndeysaan, sa yaay.
Même boo yeewoo, boo dëkkul ci kër famille bi, même ngay yeewu chaque jour di ñëw di yor sa loxo ci kër famille bi, ma lay gis. Man garaawut. Ma nangul loolu sama yaay, ma ñibbisi Géejawaay. Jigéenu milieu boo leen toppee mooy loolu, dañ lay bëgg a xewarloo. Ba may ñibbisi, lan lañ wax? Sa yaay xanaa dalaa jox ñaam jooda ay munatoo am, xanaa milieu faytu. Mais ma toog, man sama ñaandu yaa jur guddi gi laa rattrapé, sàqu ko, ma bàyyi lépp ñëw ñibbi si Géejawaay. Te ba ma ko defee ba tey réccu ma ko. Fu ma bëgg a dem, imagineel Almadi ba fii aseg naa yëmbal, Yàllaa ngi may may ba ma daan dem soirée, lu may passé ticket 1000 wala 6000, dem dagg ticket VIP 10 000, taxaw ñibbi si waat. Tey amaana waajur gàllaaj la. Man nu sama xolu yaay bégee, sama papa gaañu na laay xool. Looloo tax ma ñibbi si fii ci digg ñànkatang bi, wane ne doomu Géejawaay laa.
Sa relation yaag sa yaay, parce que gis nañ ni yaa ngi wax bay tuur xewal sa diggante ak sa yaay.
Sama yaay daf maa bëgg, man maay caatam, bañu ma.
Ndeysaan.
Sama yaay, ma wax la ko tey, Fatou Mbaye, marché Njaareem la nekk di jaay géej ak yéet. Sama yaay, nit sax bu ñëwee ne ko yaay gis naa sa, ne ko mère Binta, gis naa sa doom ci site yi internet yeeg yooyu muy wax, mu ne leen man de loolu xaw ma ci dara. Benn xaritam bu nekk France, nga xam ne heure buy jóge France di ñëw, moo koy jaay ay kii, ay yoxos, crevette, tuufa ak yooyu noonu, fruits de mer yi, pour mu yóbbu ko, peese ko par kilo, ambaleel ko. Ñëw ne ko mère Binta, dégg naa Ndiku sa doom la, amoo siis la ndi tudd taa asu caam, maa ngi koy nuyu au passage, daf may woo chaque jour. Mu ne ko heure bu toggee mbaxal bi na ma tibbal. Sama yaay ne ko mun na togg de, imbécile la, def na restauration hôtellerie, yor ay diplôme, waaye diplôme yaag mu dénk ma, mu tëj ci armoire bi, waaye daa amul jotu togg. Kon xam nga sama yaay yëgul lii xew, mais comme nii succès bi, affaire yi, ñëpp naan ko mère Binta wala Marché Ndiarème yaay Ndiku, mu dem nag ba xam ci lu muy dund. Mu nangul ma ko. Sama mag bu jigéen bi nekk Italie bi say Varese dem expliquer ko, ne ko yaay dugg na ci ba pare ba ñëpp xam ko, munu cee génn. Moo tax sama yaay nangul ma tey lépp. Mais ba mu déggee ni man ma taxaw ne bàyyi naa milieu, da cee kontaan.
Ndiku, tey ban année boo xamante ne ngay fàttaliku sa yaay mu sonnoon, nekk ci ay difficulté, ba mu jaral la tey boo naroon duggaat ci lenn loo xamante ne neexu ko sax nga reculer, loolu lan la?
Waaw, parce que sama yaay à chaque fois, chaque jour dama koy wax.
Lan nga fàttaliku? Lan nga fàttaliku?
Waaw.
Sa yaay lu mu dund lu metti loo fekkee?
Sama yaay dund na lu metti loo xam ni loolu mënu ma ko wax sax. Jour boobu muy jooy, man tamit may jooy. Loolu daf ma metti, daf ma tuuse. Boobu mook sam papa la woon. Loolu metti ma tamit. Mook sam papa la woon. Mais mënu ma ko expliquer, muy jooy may jooy. Waaw.
Ndiku, da nga bëgg sa yaay?
Fatou Mbaye, sama yaay daf maa bëgg. Sama yaay xam lan la may wax? Mbaam wéq na doom ji waaye bañu ko jikko ji, loolu rek la may wax. Sama yaay xew bu amee sax kër ga, mu ne ma say nawle la fi nga fi nekkal, foo munti nekk daggal ci hôtesse yi. Même bu ma ne ko yaay xaaral ma wéeb la sama xaalis yéex, day yëkkati xaalisam participer ma, te ma sa nawle nga fi nekk. Événement bu jotee sax tisi bu seer mën naa ko jënd, mais danaan ma jëndal ndax say nawlee fi nekk. Xew bu amee kër ga, fajar teel la may yee, foo nekk doo teel a ñëw, doo ñëw jàpp ci liggéey bi. Fatou Mbaye, man saa su ne damay xool xam ni loolu man sama yaay bëgg na ma ba tey. Man am naa chance, Fatou Mbaye, am na ay xale yu jigéen yu may toogandoon milieu, seen yaay yi duñ leen lijjanti, duñ leen woo, wala ñii ñoo ngi fen seen yaay de, gëmloo leen ni dañoo ñëw Dakar pour liggéey si. Bu weedee seen yaay yi xamuñu ñoom niñ leen di yónnee. Man damay toog ak samay nit nii milieu, ñu toog jotaay, defar ba mu jekk, gëmloo ni seen yaay yi salon lañ yor wala ñoo ngi liggéey Dakar, liggéey chaque fin du mois salaire la ñuy xaar. Mais man sama yaay daf may woo may ñibbi si Géejawaay. Li xale yi naan génnal ci li nga nekk, man sama yaay daf may woo toog ci mbooloo di ma cax, génnal ci li nga nekk. Fatou Mbaye, man Daaru Xan bii ma dëkk, ñaari titre foncier yi jàkkaarloo lañ am. Li ma naan saa su ne xale yi jigéenu milieu, man ba may ñëw indiw ma mbuus yanu ko jóge dëkk ba ñu tojtal ma, ma indaale séq tiir. Non non, man sama famille ngi fii. Mairie Biscuiterie ba laay utee extrait. Abbas Ndaw bii laa juddoo. Sama famille ngi fii, fii ci Dakar, fii ci réew mi laa bokk. Sama yaay daf ma bëgg.
Barki Yàlla, ay appel ma ngi nii, daf ma bëgg. Fatou Mbaye ak leneen loo xam tamit daf may marqué, heure bu may def live, sama mag bu jigéen bi ma bokkal ndey ak baay di sëy Italie, maa ngi sama caatu yaay, day dugg sama live. Parfois dama koy jël suuf ne ko: "Ndey Fatou, bul dugg sama live, danga may yàqal sama live." Lu ma bëgg a mun a wax, inspiré wu génne li nekk sama xol, parfois du ma ko mun. Boo duggee yenn wax yi, yenn langage du ma ko mun a def sama live, bul duggati. Barki Yàlla, léegi léegi émission affaire kiiw Bijou Ngoné yi moo ngi léegi, moo ngi may wan xanaa di nga soxla ay assiette classique, ay couvert classique yëpp, di sonn ndax man. Barki Yàlla, di sonn, te bu ko neexoon du ko def. Nga xam ni kon moom tamit yoon bu baax bii ma jël, moom bëgg na te pare na, moom tamit engagé wu pour jàppal ma. Barki Yàlla, di ci sonn. Léegi ay assiette classique lu nekk mu ne ma jëlal lii, lii rafet na, lii fii lay jaayee. Barki Yàlla, moo ngi nii ay vaisselle léegi. Xam nga tamit ma xam ni kii bëgg na ma. Man nit damay wax ak jaw téléphone ba pare, mais boo coupé li nga ma conseillé ma jël ko utiliser. Yow yaa ngi ni am na 6 mois ba ma yoree paaka yi ba vidéo bi def ampleur ak yooyu. Mais nga dugg sama compte, danga ma xool ne ma ndi ko xoolal ni nga jekkee, taxawal nga xool sa bopp ci seetu, wàññi seenu xaalis yi, jigéen dàqu la. Ne ma moytul période kii tànn beeru Siteu bi, nga ne ma moytul di dem di nangu caméra yi, bëgg luñ bind lii wëg lii. Te wax jooju dama cay sukkandi ci yow. Nga ne ma ay doomu banlieue bul nangu yenn yi. Depuis boobu ma garder sa numéro grâce à kan da mama Kara nga woo ne ko jox ma numéro Ndiku. Loolu bu ma ko waxut du ma gor. Nga may woo di ma conseiller ne ma dindi lii, bàyyi lii, boo ko defee barki Yàlla ma teg la ci yoon. Te Fatou Mbaye, bu la neexoon nga bañ maa def lii, nekkul waa Sans Limite liñ ñëw tey. Te maa ngi ak sa contact lu yàgg nga may conseiller.
Ndeysaan, da ngaa baax.
Barki Yàlla.
Ñun ñëpp ay jigéen lañ, ñun ñëpp ay jigéen lañ, te àddina amul solo. Yaakaar naa ni sotti ceeg def si la. Ndiku, succès bi noo koy dundee ak sa xarit yi nga xamante ne ñoom nga daan àndal? Est-ce que ba tey yaa ngi ànd ak ñoom?
Wax dëgg fa Yàlla, àndatuma ak ñoom.
Lu tax?
Parce que dañuy daw.
Daw lan?
Maa ak ñoom àndatuñ, dematuñ milieu, àndatuñ salon bi ñu daan dem di defari suñu bopp, bokkatuñ jëmukaay. Jaaykatu yére li ma waxoon daf may woo sax, am naa lii pour yow. Tombeeg jigéen toog ci bitig ba, yaa ma gën a xam jigéenu milieu, heure yi ñuy dem di jënd ji ay yére dem soirée. Ñu ne ko kooku ne bàyyi na milieu, loo koy jaayee? Ñi ma daan àndal ñëpp daw. Wax dëgg fa Yàlla, fii de guddi gi ñu toll, benn jigéen kese mooy yëkkati téléphone am, man di xool ci lan laa nekk. Barki Yàlla, ma duggee dee estati mu aimé mu like, Yàlla nañ ma tàgge sama yaay, moom kese laa dese. Fat Kara kese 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 mooy xool sama estati di ma lijjanti. Te caméra télé laa toog di ma wax, du ma ko woo sax naan ko Fat Kara démb soirée bee nan ak nan la def, kan ak kan ak ñëw. Parce que tey bu ma ko waxee loolu, dañ naan tànk yaa ngi xasan pour demati. Xam nga dara boo jógee na bàyyi nga ko. Waykat yi tamit tey lañ la gën a mun a soxla pour tiiñal la. Ku nekk naan la maa la tuddee le 13, kii naan maa la tuddee le 10, kii naan maa la tuddee classico sama soirée biir yi ñëw, kii naan maa la tuddee five. Parce que xam nga lan moo tax? Ñoom ñëpp ñoo ngi jàpp sama bopp bi nguus ko loo xam pour man ma teg fa sama tànk. Suba nit salange ne moo ne woon bàyyi na, moo ngi woon five démb di baatare. Déggoo li ma la wax, man maa toog ne leen bàyyi naa.
Doo demati boîte.
Mais chaque fin du mois wala benn yoon laay génn ci weer bi, te bu may génn maa ngi en face le Zio, kër Papa Nino, en face police su quatrième toog. Ndax xol tamit da ngay génn parfois féexal ko. Fii nii man kese dëkk. Loolu maa ko wax. Mais comme tey ñu may séentu yenn milieu yi, kenn du ma fa gisati. Waaw.
Est-ce que am nga xarit, am nga meilleure copine koo xamante ne moom nga doon partager sa lépp, boo amee nakar ak bànneex nga waxtaan ceeg moom?
Wax dëgg fa Yàlla, du ma fen. Tey du ma dem ak nit neen melatuñ noonu, ma daan ne dëmm la wala lii dara bu ma metti woon. Barki Yàlla, ba daa bañ commencé nag ànd woon yàggut, mais dama daan woo Mama Kara ne ko Mama Kara, ba mu ne ma ah.
Borom baax la.
Ma ne ko diw def na ma lii wëg lii. Mu ne ma yow ndi ko sa xol ndax dara ne ko ci xadar ngay demee, teeyal ma woo kooku wax ak moom. Wala ma woo Fat Kara, ñoom ñaar kese laa daan woo. Wala ma dem kër Daba Kara. Wax dëgg fa Yàlla, lu ma la fen. Mu ne ma lii nit sax daf may tooj. Wala nga xam ne man am naa ak yow problème te dinaa xeex ak yow, nga woo Mama Kara. Ba sama problème ak Marème Diallo. Non, parce que boo ma wooyee waxal ma yenn yoo xam ne metti na ma, damay xool man ñi ma gën a rus wala ñi ma gën a jege, ma dem ci ñoom boole la ak ñoom.